Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ko sàkku ci yéen, di leen dalal jàmm seen émission Penco gi ak RFM. Tey nag ñu ngi waxtaanee kër docteur, moo waral ñu prier ku mel ni docteur Ousmane Gueye. Docteur, maa ngi ziar bu baax doom bay.
Ah, delloo ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ñu ngi ànd également ak Mballo Dia Thiam bu SUTSAS. Mballo, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf Thiam.
Di la sant bu baax aussi, di la baalu àq ci koor gi, di baalu àq militant kii yëpp, da nga am militant yi, auditeurs yëpp.
Auditeurs yi baal nañ la, nga baal ñu. Mballo, xam naa nekk goo ci ànd ci gësëm gi, nañ bàyyi ba mu naaj nga gësëm ak monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Docteur Ousmane, sababu waxtaan bi mooy li xew ca diwaanu Louga. Donte dund ci mun a sori, ndax ni ñu ko waxee, mbir moom bu amee da ngay bàyyi ñu lijjante ko fañ ko war a lijjantee ci wàllu kilifteef wala wàllu yoon ak yooyu. Waaye jàppal ni daal ci wàllu négligence yi moom dañ koy faral di jàmbat fii ci réew mi. Ñu bari dund nañ ko ci suñu hôpital yi, donte ñëpp yemunu, waaye nag am na ci lu faw ñu dindi ko bu dee dëgg la ci tànk bi bu nu bëggee dox dox normal. D'abord, ban commentaire en tant que directeur d'hôpital yow ngay def yow?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci koor gi.
Jërëjëf.
Di nuyu sama frère, sama grand Mballo Dia Thiam. Di wax ni vraiment au nom du ministère de la Santé et de l'Action sociale, au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, ñu ngi massawu famille bi d'abord. Di leen jàll. Et di massawu aussi personnel bi, parce que comme ni nga ko waxee rek, fi mu ne nii dañuy tëddee jaaxaanaay xaar li gëstu yi luñ ñu war a indil pour ñu mën a situer les responsabilités. Mais li ma mën a wax ci njëlbeen ma, El Hadj Assane, ministère de la Santé dafa am organisation boo xam ni bu lu mel nii bu xewee ci bërëb, bu fekkee am na médecin chef de région, médecin chef de région bi dana def rapport am. Directeur hôpital bi dana gëstu ak chef de service yi def seeni rapport, ñi jébbal ko autorité yi au niveau du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Et xam ni aussi au niveau du ministère am na inspection interne bu mën a jóg dem saytu mbir yi ba xam lan moo xew. Mais dans un premier temps.
Mais est-ce que saytu la buy garantir objectivité? Maanaam doo nëbbal kenn lenn.
Allo, allo.
Ma ne est-ce que saytu bi, inspection boobu dont vous parlez, dina ànd ak objectivité? Docteur Ousmane, bu fekkee ni.
Allo, allo.
Waaw docteur.
Waaw.
Da nga doon wax ci wàllu inspection ak rapport yeeg ministère bi ni mu ciy jotee. Mais est-ce que ñun askan wi mën nañ am garantie que gëstu yi ak rapport yi dina tegu ci lu wér? Est-ce que du am ay nëpp nëppal ak yooyu?
Incha Allah, incha Allah. Gis nga, defe naa léegi nit ñi dépassé nañu fu ñuy nëbbee ak yooyu, parce que léegi dara mënul nëbbu. Loolu benn la. Ñaareel, defe naa équipe bi, en tout cas la ma ca xam boobu ba léegi, lépp lu xew ñu jëm ci ministère de la Santé, ñi gis nañ lu xewoon fii ci Linguère. Amul dara lañ ci nëbb. Dañu ko dox ba mu set wicc, won ko Sénégalais, ñi jël les matuwaay yi ñu war a jël. Ñu jël ko. Bi itam ça sera exactement la même chose. Parce que waxuñu ni li peut-être li famille bi wax moom lañ dégg gum. Mais xamaguñu en interne lan la waa kër docteur, lan la ñu dund ci mbir mi ak nu mu demee. Donc il faut que ñu xaar ba ñaari version yi yëpp ñu taxaw, ñu mën a xam exactement ak enquête bu ñu war a mën a ñu mën a xam exactement lan moo xew.
Dëgg la.
Mais li ñu mën a assurer population, amul dara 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 lu ñuy nëbb. Parce que tey jii ñun li ñuy ñaan moom mooy suñu structure de santé yi ñu dox normalement. Li ñuy ñaan mooy Sénégalais yi mën a faju dans de très bonnes conditions.
Naam, jéey ji am na, ndogal am na wala sàggante et cetera, mais li gënoon mooy karkolaata lii lépp di am nees mën a def ba suñu hôpital yi ñu gën a yokk yërmande gi, accueil bi gën a baax, parce que vraiment c'est léegi mat 100 at, c'est les mêmes jàmbat qui reviennent, c'est même comportement yi nga ñëw di wasin ñu naan la da ngaa réew ak jàllal fële. Mais dafa am loo xam ne boo yow sa bopp sax, yow avant ñu lay natt, yow sa xol bu ko attanul, mais nga abalee ci boobu koor, da nga xam ne war a caa bokk. Yow amoo xolu yërmande, mënoo muñ dara, nga génn ci corps bu santé.
Li nga wax, Assane, kenn mënu ko dindi. Xam nga, mbir mi formation continue la. Mbir mi dañuy ñaax nit ñi, mais li ñuy wax rek, Sénégal moo demee, mënu ma wax sax moo demee noonu. Mais il faudrait que nit ñi changer comportement, que ça soit secteur santé ak beneen secteur. C'est la même chose. Du question tey maa ngi secteur santé damay muur mbir mi, déedéet. Y a des brebis galeuses foo dem fu ne. Mais dans le cas spécifique damay réservé wu bañ a wax lan moo xew. Parce que comme xamaguñu. Mais de manière générale, accueil bi Am na problème, c'est vrai, mais gis nañ ni nit ñi def nañ ci jéego yi am solo. Ces dernières années ñëpp gis nañu amélioration. Dañuy ñaan Yàlla nag mu gën a continuer. Te nit ñi gën a sawar nag di accueillir Sénégalais yi comme ñoom ñoo nekk seen place. Parce que man bu may accueillir malade, je me mets à la place du malade. Je crois que loolu bu ñëpp amee conscience boobu, du am problème. Mais j'avoue que sérieusement am na problème ci côté boobu, mais am na amélioration bu am solo bu am ces dernières années. Parce que boo hôpital boo dem, am na service d'accueil léegi. Hôpital boo dem ñi ngi def formation continue jëm ci accueil bi.
Léegi li tax sax ngeen war ci gën a insister, docteur, mooy dafa am solo wàllu image. Xam nga ay nit dinañ nekk ci bërëb xereñ fa loolu di def liggéey bu am solo, benn samba booy ñëw rek yàq image loolu lépp. Moo du la nécessité ngeen xar seen tànk tubéy ba lépp luy image yu hôpital ngeen bañ a nangu ku koy yàq.
Mais gis nga léegi dama lay wax Assane, El Hadj Assane, dama lay jox certitude ci loolu. Léegi des sanctions dañuy am sax à l'endroit des agents de santé par rapport à certains comportements. Pour vous dire que léegi kenn bàyyatul loolu. Yenn comportement yi bu fekkee mérité na sanction, dañuy sanctionner sans problème du tout. Parce que c'est pas normal, ñun ñëpp ay Sénégalais ñu. Service public lañ nekk, dañu war a accueillir malade yi correctement, dañ leen war a faj normalement. Malade bi war naa nekk buur ci hôpital bi. Malade war naa nekk buur ci centre de santé, malade war naa nekk buur ci dispensaire bi. Je crois que loolu la ñëpp war a comprendre, ñu jëfee ko noonu.
Am na solo. Ma jeexaleeg yow audit personnel bi laata ñuy jàll ci Mballo Dia Thiam ci wàllu munta ñàkk ah corps bu mën a doon day toll fenn fi da ngay xam ni nag il faut nga xool personnel bi aussi ñuy kar mbir yi rek ni ma koy waxee balaa jaan ji romb ñuy dóor ci watit bi, wàllu formation bi, wàllu kan moo waral liggéey kër docteur et cetera. Bon, de façon ñu respecté organigramme bi, ku ne xam fa nga war a taxawee.
Mais tout à fait, je crois que aujourd'hui direction des ressources humaines bu ministère de la santé mu ngi def liggéey bu am solo ci côté boobu. Lu jëm ci recensement, lu jëm ci profilage nit ñi, lu jëm ci poste yi nit ñi war a occuper. Xam nga vraiment loolu lu am solo la, ñoom ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Defe naa buñ ci paree, vraiment ça sera une très bonne structuration des structures de santé. Kooku moom lu am solo la.
Ok, jërëjëf Ousmane Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur.
Merci beaucoup.
Merci docteur Ousmane Gueye, directeur hôpital Pikine, ñu koy gërëm. Mballo Dia Thiam, waxtaan waa ngoog, vraiment lu ñëpp di regretter saa su ne. Saa yu ñu demee bitim réew sax wala ñenn ñi da ngay gis ñun lañ lay nettali niñ may nabbi nabbee fële xolu yërmande et cetera. Ca loolu wax dëgg Yàlla mën nañ ko ñun bu dee li ñuy woote mu ngi ci ñun. Ah, ay juddit lañu, chrétien lañu, sunu diine, sunu diine, mais wax dëgg Yàlla yërmande moom fu mu amul dara du fa am, surtout ci hôpital. Ah Mballo, am na nooy waxee ak malade bi sax di nga wàññi xëy na 20 % métitam ca laalo goo ko ci rek ni nga koy accueillir. Naka la ñuy def ba accueil bi wax dëgg Yàlla gën a baax ci hôpital yi?
Waaw Alaaji Assane, li nga wax dëgg la. Métier mi yërmande la. Métier mi nekk na métier bu nga xam ni nit mooy ñëw sawet nekk ci ay njàqare, da nga war a fexe ba yaakaar bi mu am ci yow du yàkkeeku ci premier contact bi. Moo tax question accueil, question éducation la, nekk na question aussi comportement. Et nit ki ku ci nekk war na ci bay sawar parce que yaa choisir métier bi. Ku ci ñëw ci boppam da ngay gis mu nekk ku naqari det yenn saay parce que situation yi mu nekkee la. Mais ñun ñoo war a nangu loolu yëpp. Ba tax na nag Ousmane wax na ko, maa ngi koy nuyu au passage. Que troupeau bu nekk rek am na ñoo xam ne naka si lu noonu si nag lay gën a fese quoi, ci personnel santé ci lay gën a fese. Parce que ku yow rek structure de santé yi ngay dem pour jéem a fa sàkku leen li nga xam ne war na la mën a defal. Mais nag pour kaaw Louga bi ci boppam, man gëstu naa ci. Bon, borom kër gi ci boppam, direction wax naa ak ñoom. Mais nee nañ ma effectivement famille bi mooy wax, mais ñoom malheureusement ñoom kenn laaju leen ba léegi nan la demee. Bon, ba tax na nag évidemment ñuy naqarlu décès bu am rek. Loolu lu métti la di jàll aussi famille bi. Bon, di wax ni tamit ñoom nee nañu non seulement kenn laaju leen, nit ñaa ngi wax, presse bi ku nekk ngi wax, nee na mais ñoom waroon nañ leen laaj au moins. Mais ñoom liñ ci xam daal mooy ku jigéen kooku daal maanaam def na fa visite yi mu war a def yëpp, toppatoo nañ ko. Boobu mu nekk mu waroon nag ñu war a mu war a accoucher, mais ñoom ci seen wàll bopp ñun ñu décidé dañ koy def césarienne parce que dafa am lu ñu nemmeeku ci yaramam. Wante nag biñ ko woowee ba mu ñëw, am nag beneen césarienne bu ñu waroon def, équipe ba nekk fa. Xam nga loolu mooy aussi problème mu spécialiste yi manqué. Parce que hôpital warul am benn gynécologue dong wala ñaari gynécologue. Warul am ñaari sage-femme wala benn sage-femme. Parce que nit ñi dañuy dem congé, dañuy am repos ak yu mel noonu. Ba tax na nag boo nekkee ci kii, le temps ngay pare, kenn nekk dans la même urgence, mun loo ko lijjanti.
Dëgg la.
Léegi nag dafa am benn histoire bu nga xam ni il faut que moo wax ko fii. Parce que daaw jéeg rek am na benn jigéen bu nga xam ni ko Kafountine la amoon problème yooyu lay.
Mais ñu indi ko Bignona. Bignona amoon na nu mu tudd bloc opératoire, mais 5 at bloc opératoire ubbeekul parce que problème courant. Pourtant équipe yëpp ñu ko foon. Ba machine yi commencé màgget. Ñu jëlee ko, xoolal ko jógee Kafountine, ñu indi ko ba Bignona. Ñu mënuñu ko lijjanti foofu, ñu dañ ko yóbbu Ziguinchor. Ñu ko yóbbu hôpital La Paix, gynécologue bi mu nekkoon jàppandiwul woon. Ñu wëlbati ko yóbbu ko hôpital Ziguinchor si boppam. Hôpital Ziguinchor ka fa nekkoon, xaw ma dafa demoon congé, xaw ma fu mu nekkoon, keneen ki nekk indisponible, ñu yóbbu ko ba Kolda. Xoolal ko jóge Kafountine, kere ji Kolda. Waaw, bi mu accouché na, mais doom ji dundul. Dundul parce que loolu dafa metti. Donc problème bi, problème mu équipe, am na problème mu yar, conduite. Mais am na aussi problème mu jumtuwaay.
Jumtukaay yi.
Mais am na aussi spécialiste yi.
Oui.
Moo tax na nag bu ma déggee président de la République, dama ko ci ñàmbasale bu ma naan affecté kuñ ko affecté wul dañ koy dàq. Loolu gëm nañu loolu, ku affecté ku ñu war a dem, ku war a dem ci àll bi da nga war a dem ci àll bi, ñu mettre ci condition yi nga fa toogee. Ba tax loo xoolee ne loolu dafa am lu am solo, mais il faut ñu former ci une masse critique, parce que mënuñu réew mu nga xamee ni xel médecins yi ci boppam matuñu 5000 ci ñaata population. Bon, loolu ci boppam day indi problème yooyu. Des fois da ngay soxla nit ki, fekk moom mu fanaan na liggéey bu bët set. Même du teewlu sax par rapport à ça. Dafa dépendre aussi si yeneen yi. Par exemple bloc sous boobu ñuy wax ni boobu Bignona, mais ak yeneen bloc yu nga xam ni sous la, mooy maanaam fi ñu toppatoo ci soins obstétricaux d'urgence comme ni ñu koy waxee. Mais bu fekkee amul anesthésiste wala gynécologue boo fa anesthésiste amu fa lay yu mel noonu, mais noonu te fu mu nekk ni spécialiste dañ ko tumuranke, même ay anesthésiste. Dañ tumuranke ay néphrologue.
Mballo, xam nga problème moyen moom, non seulement du doy mukk, mais manqué na loolu, kenn waranteetu ko Sénégal. Mais dañu ne ci benn wax ne wàllu accueil yooyu, xam nga dafa am mbir, nit yëkkati na ay montagne ci ay loxoy keseem ci volonté. Gis nga ak cawarte, yéwén gi ak baral gi ba pare yëgoo am une harmonisation des actions. Fu mu amul cim réew, boo leen joxoon moyens yu américains yi am sax, duñ dem fenn.
Bien sûr.
Pour man les moyens baax na, mais volonté ak yéwén gi dawal moyens yi. Mën nga ñëw woo nit, damay nelaw sànq laa wàcc, oto bi amul lii wala nga baal ma ak benn baat tappale gi ci liggéey yi quand même.
Bien sûr.
Naka la ñuy def ba dindi loolu?
Bien sûr, loolu kay moom, Alaaji Assane, lenn li mooy bërëbu tàggatukaay yi, parce que école de formation yi. Bi su nekk ne nañu école yi dañoo libéraliser léegi formation yi. Mais buñ ko libéraliser aussi, ministère de la santé war na am inspection bu nga xam ne cahier de charge bi ñu teg école yi, ñu seet ndax ñu ngi koy remplir, maanaam programme yi fay jàngale ak est-ce ñu ko fay jàngale. Ensuite maintenant, est-ce que ci boppam ñooñu ñi ko war a jàngale am nañu matukaay pour jàngale ci école yooyu la? Dafa am solo parce que ci ay doomu aadama la yu kii. Bu ma déggee ni dina am ay écoles yoo nga xam ni dañuy former sage-femme bu mu génte musul dugg salle d'accouchement, xam nga loolu problème la. C'est des problèmes qui sont assez sérieux. Bon, léegi nag aussi, comme li liggéey bi mooy suñu liggéey beeg muy enseignant yi, même journalisme, nit ñi dematuñu par vocation. Dañuy am diplôme rek, amatuñu lu ñuy def rek ñu dugg ci. Donc ñooñu xaalis moo leen indi wala.
Mais ñuy natt nit ñi, xam nga bu contrôle bi amee ak natt gi, liggéey dañ koy natt. C'est-à-dire ba pare di wàcc sur le terrain, mais aju ci bureau yi la ñu war a ba dem sur le terrain. Sa hôpital boo xëyee nga wër ko, nga xam lu fa xew. Waroo sax toog ñu naan la hôpital bi tilim na. Yow mi directeur bi war ngaa xam ndax tilim na am déet.
Absolument.
Mais sa diggante sa auto climatisé, sa bureau, waxuma ni c'est le cas pour tout le monde, yeneen métiers itam noonu la, ba ci ministre yenn yi, ba ci chef d'agence yenn yi. Mais bu fekkee ni loolu kese la, ngay na ku ne aju sa bureau rek ñu toog di xoolante.
D'accord naa bu baax, Assane, ci loolu, parce que nit ki ci boppam, liggéeykat bi dañ ko dénk ki koy liggéeyloo. Koy liggéeyloo moo war a xam, comme ni ko Ousmane waxee sànq, bu fekkee ni am na ko nga xam ne wàcc na yoon, dañ ko tegaat ci yoon. Bu fekkee moom fii du place am, ñu fexe ba jénn ko fa mu dem ci feneen fu nga xam ne mën na fa def leneen. Loolu donc ñi sàmm kër yi am nañu ci responsabilité bu mag. Ñi tàggat nit ñi am nañ ci formation bu mag. Parce que éthique ak déontologie morale professionnelle dañ koy jàngale. Mais aussi ci dans les écoles aussi ñu xam tamit ñan ñoo fay jàngale ak lan lañ fay jàngale, loolu tamit lu am solo la. Parce que bu ñuy wax libéralisation rek, bàyyi ku nekk di def li la neex, loolu mënul sotti.
Dëgg la, bu ñuy insister ci wareef yi, Sénégalais yi àq rek la ñuy fësal, àq seen àq moom jaral na leen, surtout yéen syndicalistes yi, ngeen baal ma, dinañ suñu àq dinañu jaral dox ba Colobane, mais suñu wareef yi daal mu kenn ku ne dara waru la.
Absolument, ñun daal bëgg nañu nit ki ci boppam. Li ñuy wax mooy suñu slogan mooy être le meilleur ou parmi les meilleurs. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax. Ñun mënuñu défendre ku nga xam ne xel ni liñ la sant defloo ko. Ñun duñu défendre l'indéfendable. Malheureusement nag dañoo nekk réew masla. Nekk nañu réew bu nga xam ne xel ni ku ci nekk li la war souvent doo ko def. Te loolu jaaduwul. Te aussi nit ki ci boppam moo war am conscience professionnelle benn ba noppi ba bañ a même lu mu mën a mel sax. Am na yërmande, yéene boo xam da nga ci war a laabi boo xam.
Voilà, da nga ciy dugal sa loxo.
Ci lu nekk nag, loolu moom la ñu recommandé.
Saa diggante liggéey bi ak social gi, léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa mel ni aw lay rek la koy defee. Waaw, defal lii, nga ne ah man de comme awma lii du ma def lii. Non, def bi benn la, àq ba aussi ca beneen côté la. Xam nga dafa mel ni ñaari mbir yoo xam ni am na lu leen lënkale naam, mais boo ko bëggee yóbbu fenn fii ci lënkaloo goo, boo ko bëggee yóbbu benn taux bi, dootoo def sax sa liggéey foofu, doo ko jox benn àq.
Bien sûr, loolu dëgg la. Mais El Hadj Assane, dama insisté ci lenn rek.
Waaw.
Parce que am na ay spécialités yu nga xam ne xel ni mënuñu ko ñàkk. Ci benn wala ñaar moo war a mun a am. Waaw, il faut que ñu mu am ci ñu gagné, ku fa nekkul keneen nekk fa.
Yu mel nan la?
Non, par exemple comme ku mag gynécologue.
Gynécologue, waaw.
Pédiatrie yi ci seen wàllu bopp. Cardiologue yi.
Cardiologue.
Anesthésiste yi, ñu nekk néphrologue ak yu mel noonu. Dañ ci war a am lu bëri. Bu amee lu bëri, xëy na bu fekkee ni femme boobu am na équipe bu doon toppatoo kële, moom ñoo ko toppatoo, ñeneen war nañ ko mën a toppatoo.
Xanaa suñu école yi wala université du dañ ci formé wul assez wala dañoo recruter wul?
Dañoo formé wul assez. Dégg ngeen par exemple lu toll ni ENDSS, École nationale de développement sanitaire, 2012 ba léegi amul duul presque benn spécialité ñu fa war a dem pour nekk par exemple ay anesthésiste ak yu mel noonu, ñu remplacer médecin anesthésiste yi bu fekkee amu fa. Bon, loolu ñuy def aussi appareil dialyse yi, gouvernement bi jënd na ci lu bare bare bare, mais amuñu sax ñu nga xam ni ñoom ñoo koy ñooy téye appareil. Xam nga ça pose problème. Donc loolu problème.
Loolu moom yenuwul maanaam, les deux vont ensemble. Autant da ngay boo loo bari bari matériel, na nga bari lu ko maintenance.
Waaw, chaque année war nañu recruter am pagaille. Mais mënu am hôpital de niveau 4 ba pare, ñi ko war a doxal daal di manqué wala équipement yi nga dem fu mu ne gagné alors que ñi koy tourné nekk fa. Parce que am na minimum aussi bu war a am aussi ci ressources humaines yi. Ensuite, en plus maintenant les problèmes de comportement.
Dëgg la.
Parce que nit ki si boppam il faut que mu comporté nu mu war, bu dul loolu ñu teg ko ci yoon, xam ne fii du sa place. Sa place mooy fu nga xamee ne xel ni place bi place yu yërmande la, place yu accueil la. Nit ku fi war a ñëw dafa war a am fi jàmm, am fi su am fi aussi li ñu fi bëgg, parce que foofu rek la ko yaakaaree.
Dëgg la, vraiment ki am métit moom. Li xam nga naar bay wax rek, kuy woote wàllu fa mu ko yaakaar rek lay jublu la gémmiñam. Waaw, yow mi mu ko yaakaar nag, fexeel ba góorgóorlu ba bu ko tas. Boo ci mënul dara sax nga waslu àq rek ba fa nga yem.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, au moins bu bakkat munta bañ a rotit, nga waslu ci àq, n'est-ce pas?
Loolu moom am na solo quoi.
Am na solo.
Bakkan moom dafa nekk lu cher loo xam ne benn la rek.
Dëgg la.
Il faut que ñu sàmm ko.
Dëgg
nañu jàpp fii, ku nekk sàmmal sa bopp, ku nekk am yërmande ci sa bopp, ku nekk am yéene ci sa morom.
Macha Allah, jërëjëf Mballo. Beneen yoon xëy na si wàllu revendication, tey moom du.
Non, tey gis nga tey moom.
Tey duñ wax revendication parce que yéen ak nguur gi daal ba tey jaaroo taal amagul de ah.
Waaw, woo nañu suba ci midi la ñu woo.
Ah, woo nañ leen suba.
Waxtaan ak ñoom, bu dee ñoom def nañ li leen war, ah. Ñu def li ñu war, bu fekkee def nañ leneen tam, ah, ñu gis leneen rek. Parce que
Mais ak Ramadan bi nag, xanaa yéen ak nguur gi yëpp ku ne dina wàññi bàyyi asaka.
Waaw, nguur gi ci moom kay moo war a xam ne xel ni moom moo wootee loolu kay, li ko war na ko def rek. Parce que ñun waru war sax ñu yëngatu ba mu woowee jàngalekat rek la seen problème kay waroon na xaar, warul xaar sax ñu ñuy jóg.
Maanaam buñ ñëw ay wax kese, nañ indaale walisu xaalis.
Ñu de ay acte daal la ñu xaar.
Jërëjëf Mballo, ñu ngi ñaan vraiment juboo am ci ndaje moomu, ndax hôpital yi moom voilà, suñu kàttan demeewul nenn ni ba ñun yenn jigunu ay grève ak yooyu yëpp jigunu. Ensuite ni ñu ko waxee rek, ku ne fa nga ne nga di wasul sa àq rek, jox liggéey bi àqam, donte la xew Louga ñun dañ ko def sababu waxtaan rek, ndax il faut ñu teylu. Tey dafa baax ci lépp quand même, kilifa yi, rapport yi, gëstu yi, enquêtes yi, ñaari wàll yëpp wala ñett wala ñeent wàll bu ca laale, bu ko defee mën a situer les responsabilités. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziar ñëpp ci kaw Ramadan gi.
Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer ci malade. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njariñ malade. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer ci malade. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njariñ malade. Ay de si la njaay mbaa meruloo daal, dem nga biti laay gisuma la, yow laay xalaat. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njariñ malade. Bilaay docteur, ñaari njaboot di la tiim ba jëkkër ak ba ca dispensaire yaa war a laa biir.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Moom morceau bi la dégg rek. Ndiaye, bu fi Abou Bilal ne woon ne la wari nga Waaw, nii nga yëngale sa mbagg yooyu wari nga. Gis nga, jàmm dafay faje. Jàmm, Mohamed, dafay faje, du yóbbu fit. Waaw, ku dugg si sa bureau nga yaatal sa kanam. Waaye fas ko ba surtout koor gi nag, te boo ko fasee day gën a fasu. Docteur yëpp nag, infirmier ak sage-femme, c'est valable pour vous tous. Nit ki bu feebaree day jaaxle. Jaaxle weesuwul bu ñu la nee sax naanal ñetti reen yi nga naan ko, wala jëlal sunguf si sangoo ko. Donc di nga jaaxle jaaxle goo xam ni këf la dina yomb, waaye defal la yomb na. Wax ju neex sarax la, wax ju neex sarax la. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, El Hadj.
Waaw, soxna si.
Maa ngi lay nuyu di la gërëm.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Dafa fekk rek ni kaawu Astu Soxna bi mooy ki ñàkk bakkanam te mu nekk Louga. Kuy jigéen interpellé na la. Rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci maternité. El Hadj, dama lay jox benn exemple, du ma tudd tur nag. Da ngay dem ci structure war a mucc. El Hadj, ku nekk xam na ni kuy mucc, sa yaay du tax mu sedd, sa jëkkër du tax mu sedd. Wante massa fajul góom, mais dalal na xel. Mais da ngay ñëw egsi rek, ki nga ànd ñu ne eh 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 eh, génnal, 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 ñu dàq ka dàqin wu ñàkk kersa. Demal nga toogi fële. Te xamoo kooku ban village la jóge, xamoo ban dëkk la jóge, mu dem toog ca yooya. Te xam mucc, kenn xamul ban heure ngay commencé, kenn xamul ban heure ngay pare.
Dëgg la.
Waxuma la dara, El Hadj, boo paree jóge ci foofu, nga dem dugg ci sa cabine wala ca salle ba ngay nekk, ay xale yu ndaw la ñuy yebal. Dëgg la, ñun ñi ñëpp suñu ay métier bu ñu jàngalul woon tey jii duñ ci toll fi ñu toll. Wante ay xale yu ndaw yoo xamante ne amuñu war ma ci mag. Bu ñu ñëwee war la seet, parce que kuy xam ni ku wasin ba pare war nañ ñëw chaque jour di la seet, di xool ndax sa góom a ngi wér wala dara. Wante bu ñëwee, El Hadj, nga baal ma ci kàddu gi, bu ñëwee ajal say tànk ma xool, ibbi sa tànk ma xool. Nit am na noo xamante ne di nga ko waxee ak moom.
Dëgg la.
Te doo ko frustré. Mais El Hadj, yi nekk ci hôpitaux yi, ñun ñuy di fay dem, ñun ñii ñoo leen mën a wax li fa nekk. Waxuma la dara, dañ lay fayloo. Mais El Hadj, li ngay fay doo ci gis sa bopp. Di nga fay xaalis, amul set. Ba pare kenn faalewu la. Surtout ñàkk faale gi.
Waaw.
El Hadj, hôpitaux yi fi nekk dafay Dafa yàgg te doy na waar te métti na ci xol nag.
Doy na waar. Il faut ñu góorgóorlu ci taxawu gi.
Te buñ ko dénoncé wul, ñun ñi ñu fay dem di noppi rek ndax bu da bañ nga wax. Ndax soo demee kenn du la faj, déedéet. Dañ koy wax, am na ci nag ñu baax, dëgg la. Mais am na ci ñu ñàkk kersa te xamadi, xamadi nañu.
Dëgg la, malheureusement.
Te ñi ci xamadi ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ni yaa leen mag ba pare kii ànd ak yow sax. Niñ koy waxee, El Hadj, daal doy
na waar. Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay gërëm vraiment. L'essentiel a été dit ci loolee ñu war a dindee ci hôpital yi. Voilà, mu ngoog, jàngat la rek quoi, ñu xool li nga xam te ne lu bon la ci lu yées li yàq image, yàqal ñëpp faf, alors que ni nga ko daanelee du ñëpp a yem. Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ñi yàq daal nees mën a def ba bu ñu mënta dindi ñëpp ñëpp, ñu téye seen loxo bu baax. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, oui.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum.
Baal ñu nga fay rajo bi. Waaleykum salaam.
Fay naa ko.
Waa kay, bisimilah.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw, man de maa ngi tudd El Hadj Ibrahima Camara. J'appelle de Tambacounda. Je suis un retraité de la santé.
Dëgg la.
Man damay adressé wu ci sunu rakk yi ak sunu doom yi nekk ci structure de santé yi. À tous les niveaux nag, depuis le personnel médical ba ci paramédicaux yi. Ba ci subalterne bi ci mënti doon rek, ñoom ñoo tax may wax. Damay faral di wax ni métier mi dafa nekk métier moo xam ni c'est un métier ingrat. Parce que vous rendrez 1000 services. 1000 services, je dis bien. Mais benn erreur kenn du la ko pardonné. 1000 services da ngay rendre. Mais erreur bu ndaw lu mu tuuti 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 kenn du la ko pardonné. Moo tax toujours mën nañ leen liggéey, surtout les patients yi ngay recevoir. Dina am 40% yoo xam ni dañu am satisfaction, seen xol day sedd, dañu am reconnaissance. Dina ci am à peu près ay 30% yoo xam ni dañ naan rek bon, y a pas de problème, c'est ok, il a fait son travail, il a fait son travail. Amul reconnaissance, amul leneen, parce que ils ont payé, ils ont fait ceci, ils ont fait cela. Mais dina ci am à peu près 10 à 20% yoo xam ni mënoo leen satisfaire pleinement, ce n'est pas possible. Même s'ils sont satisfaits, naturellement ñoom c'est des insatisfaits, n'est-ce pas? Moo tax toujours may ñaax sunu doom yi ak sunu jarbaat yi, suñu rakk yi nekk ci biir les structures de santé. Ñu bàyyi xel ci loolu. Mooy 1000 services di nga ko rendre. Doo ci am lépp reconnaissance rek, bien sûr, doo ci am lépp merci, waaye une petite erreur, aussi minime soit-elle, kenn du la ko pardonner. Merci beaucoup.
Jërëjëf Camara, jërëjëf, am na solo. El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Am na solo mag ñi di wax ak ndaw ñi ñu ciy baxel. Kon gën a góorgóorlu rek, ndax ni mu ko waxee dafa am métier yoo xamante ni, mais yow nga xool li la ca war rek, ndax def sa wareef. Ablaye, li ci avantage bi mooy fu da nga foo tëdd nelaw. Waaw, da ngay am conscience. Xam dafa am koo xam ne nag mën ngaa weddi ci penc mi, mën ngaa weddi ci kanamu juge bi, waaye boo wéetee dafa am luy xurxuri sa biir bopp bi muy conscience. Waaw, nit ki nag sa ngegenaay mooy sa premier juge. Boo defee la war rek, après tu es tranquille. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane Gueye.
Waaw.
Nako mbaa ngi jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bër.
Man la Ahmed Diop Medina.
Ah, sëñ Ahmed, maa ngi ziar waay.
Di ziar bu baax.
Diop Diop.
Li wax ni si wàllu santé bi.
Waaw.
Am na solo trop. Gis nga àdduna. Xaalis moo yàq réew mi. Man li ma bëgg mooy il faut hôpital am si wàllu social. Parce que tey Sénégal soo xoolee 100% yëpp ñu si bëri yëpp kenn amul dara. Man dama bëgg président de la République muy Macky Sall.
Oui.
Ñu am si biir hôpital yi loo xam ne budget boo xam ne uniquement pour social la.
Service social yi dinay faral di am de, am na même une benn kuréel gu mag goo xamante ni assistance sociale bi moo ko tax a jóg.
parfois
Maintenant xëy na pour amélioration ngay wax quoi, ñu gën koo yaatal, gën koo gënal.
Gën ko yaatal. Mu jaar fu mu war a jaar.
Oui.
Parce que nit ki soo ko dénkee mbir na nga xam. Mais fii Sénégal li ma jàngat man, li ma wàllu bopp en tant que technicien.
Oui.
Li ma gis fii Sénégal ñu bëri lañ leen dégg. Mais métier bi xamuñu ko. Yaa ngi dégg. Dama bëgg ñu jàppale askan bi.
Oui.
Askan bi Sénégal vraiment nañ ci jàppale askan bi daal.
Am na solo Diop, Jërëjëf, am na solo, am na solo, jërëjëf.
vraiment nañ gën a yokk affaire bi daal.
Ahmed Diop, ñu koy gërëm. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji.
Waaw.
Damay forcé de, damay forcé nii rek, xaas mbay Mbàkke bool.
Ay ca lay forcé noonu.
Boo sonn rek tàngooru métti.
Ah xaas daal vraiment 10 fan yi koor rek Souleymane ñaa ngi di nekk très en forme ah.
Moom kay
waaw, mu ngi nii ah di ree ko yooyu yow nga naan ah.
Yee bàyyi ma pësteef rek wax balaa énergie bay jeex gaaw.
Ay ca bisimilah xaas.
Ñoo ngi leen di jaar di leen ndokkeel baax ci weer bi nag.
Jërëjëf Mbaye.
Waaw, di leen ñaanal nag.
Amiin yaa rabbi ñu
di ñaanal suñu technicien bi El Hadj Kane Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Waaw.
Ablaye de bu demoon Màkka nag yi fi na ko jàpp de, xam nga comme dafa ñuul.
Noonu moom bëgg naa mu dem Màkk.
Jàllaba bu weex bi da koy jàpp lool.
Ndaxte li mu teg rek, xam nga Alaaji, waxtaan yi dañ koo delloo si waat, mais amoon na fan yii ci ginnaaw def nga ci waxtaan bu am solo. Parce que plate yow mi koy accueillir sa kanam.
Dëgg la.
D'abord moo koy jëkk a faj. Moo koy soulager. Bu la gisee rek nga xàppi. Maanaam accueillir ko. Moom loolu dafa am ci malade. Mais comme ni soxna si wax, ñun dañ koy dund parce que xam nga ay jaboot lan. Léeg-léeg sa soxna ñëw netti la loo xam ne da ngay bëgg a dem sax def plainte. Mais comme ñun ñëpp ñëw nañ jaboote. Lii sama tonton bi nekk Tamba wax. Xale yu ndaw yi nañ delloo seen xel ne xam ne yaa opté ne man damay dem def sage-femme wala damay infirmier wala damay def nangam. Kon kooku d'abord métier mi dafa am lu mu laaj.
Dëgg la.
Dafa laaj maanaam noppi. Ndax toujours ñu waykat yi wax ko. Ñett li ñett ñuy digu leen mooy ab docteur ak taximan ak wanag. Ñooñu dañoo war a maandu. Am charisme, am ak laabirté.
Dëgg la, surtout.
Ngay gis Waaw, léegi nag li ma ci dolli mooy ñu gën a ñaanal suñu xale yi nga xam ne ñoom ñoo jël métier mi def ko ngànnaay.
am na solo.
Xeexee buñ ci leble, buñ ci fay bor, buñ ci fayu bor.
Dëgg la.
Di ñaanal nag suñu médecin chef bi nekk fii. Madame Aïdara, madame Mbacke, muy Aïdara, soxna Aïdara moom vraiment. Man dem naa fa yóbbu fa sama soxna, mais ñi ma gis muy def. Moom docteur Mbaye mi yor suñu dentiste bi. Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Amiin yaa rabbi.
Mais ak gën a góorgóor daal lii soxna si wax. Ku nekk jaboot wala nga yor soxna. Xam nga ne moom loolu mi ngi am ci hôpital yi.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf Alaaji Xaas, ñu koy gërëm. Ni mu ko waxee, yenn poste yi dafa laaj ak muñ, donte nag dafa am ñoo xam ne aussi dañoo xaw a naqari deret ci wàllu patient yi, malade bu nekk ni muy dikkee ay mbokkam et cetera, mais yow mi fa ne ci place bi Ablaye yaay am muñ nga yaatu gi. Waaw, ay Sénégal foog nga am xolu muñ. Waaw, vraiment xam ni liggéey jaamu Yàlla la. Yow profité ci nga am yiw bi sax. Gars yi ñoom nañu wax leen neex. Li may wax rek, man su ma doon politique ku ma saaga du ma fayu, parce que seen saaga yëpp laay dajale mu doon ay yiw.
Ëllëg yow nga am passeport àjjana, ñoom ñu ne fa di lijjanti nag, parce que di nga dem aljana, sa yiw yëpp nga ñàkk ko ndax ñàkk kersa ak wax ju bon. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, Cheikh bi.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhaji Assane.
Yow la.
Man la Bassirou, maa ngi wootee bitim réew.
Waa kay Basirou, bisimilah.
Ñu ngi ziar. En fait, man dafa am benn point boo xamante ne dama ci bëggoon participer.
Waaw.
Mooy maanaam, xam nga ñun Sénégal dëkku diine lañu. Te man jot naa tuuti dund Sénégal. Jot naa tuuti tamit dund Europe. Mais ni ma gisee fii médecin ni ñuy doxalee par rapport ak Sénégal, te ñoom gëmuñu Yàlla. Man loolu dafa maa xaw a jaaxal daal, dafa doon point boo xam dafa ma jaaxal trop.
Dëgg la.
Te problème mu médecine Sénégal dañ ko yàgg tudd. Dañ leen yàgg xalab daal.
Oui.
Te man pour man toppatoo bi def na lool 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 sax. Man pour man formation bi, gars yi war nañ ci gën a mën a tegaat seen loxo.
Dëgg la, dëgg la. Pour yokk
Te man fii nii ba ma fi ñëwee en fait sama doom ba muy judd. Dafa judd ci condition yoo xamante ne dafa doy waar daal. Mais gis nga médecin yi fii du ñu ay jullit, mais psychologiquement ni ñu ma taxawoo sama jabar.
Dëgg la, yërmande gi.
Man jusqu'à présent man affaire boobu noonu daf ma yéem.
Dëgg la.
Parce que xam nañ ne ñii dañ nekk ci situation.
Billaay.
Mais bés bu Yàlla sàkk, du matin au soir, bu ñu ñëwee dañuy recevoir ñoom ñëpp seen bureau, mel ni kuy def benn genre réunion. Psychologiquement ñu taxaw ñu.
Dëgg la, dëgg la.
Suñu doom am na 5 mois hôpital, mais 5 mois yëpp amul benn jour boo xamante ne nii ñoom bàyyi nañ psychologiquement di ñu taxawu.
Dëgg la.
Et pourtant duñu ay jullit. Man daal bëggoon naa daal au moins formation bi ñuy former nit yi, ñu xamal leen ak sa ak yelleef ak sa ak doomu aadama daal. Man pour man loolu point boobu war nañ ci taxaw bu baax.
Am na solo Basirou, jërëjëf.
Jërëjëf Alhaji Assane.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Basirou, di ziar diaspora bi yëpp. Ni mu ko waxee, ñoom seetlu bi benn la, même ñi demoon faju ji foofu fa ñoom ca waaw, ni ñu koy waxee, ñoom da nga naan yow jullit nga, ah nangam nangam, mais xam naa ni faaw dinañ ko mas a waxi de. Ablaye, yëpp yi ci xol yi la. Waaw, nit moom xol ba day baax mbaa mu bon rek. Ngeen baal ma. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam. Alaaji Assane.
Waaw sëñ bi.
Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf.
Di leen gërëm ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Mais gis nga li am nii. Pire se passe. Pire, pire se passe, pire, pire. Pire, pire se passe.
Maanaam lu ko raw mu ngi am feneen.
Billaay wallaay.
Ok.
Gis nga les hôpitaux là. Dañ cee war a wax, bañ cee waree wax dafa yàgg. Bañ cee war a wax dafa yàgg. Gis nga hôpitalu Mbour bi par exemple, Mbour fii, Mbour, hôpital Grand Mbour. Fii wetu centre Seydou Nourou Tall fii nii Mbour fii. Hôpital Grand Mbour bi rek.
Waaw.
Mais boo fi xamul nit doo faju.
Déet waay.
Boo fi xamul nit doo faju. Doo faju. C'est vilain. Et puis une chose se passe, man nit ñi man xawma ban qualification professionnelle lañ am ak fan la ñu génnee. Imagine, est-ce que yow mën nga imaginer quelqu'un bi nga xamante ne da nga war a faj nit ki, nga ñëw di jëw malade bi, je ne sais pas, xaw ma jëw lañ koy wax, xaw ma di indi sikku malade bi sur table. Di ko waxtaan sa beneen collègue bay ree, di tàppante, di dugg ci biir. Loolu ça se fait, loolu c'est professionnel?
Non, non, doy na waar. Waa kay.
Loolu c'est professionnel?
Doy na waar, ñu ngi lay gërëm sëñ bi.
Ah, et puis en plus il y a une chose, ce sont ces mêmes médecins là, ces mêmes médecins ñoom ñooy dem ci privé bi. Pourtant di fayeeku, di comporte, di indi beneen facette, beneen visage. Di liggéey, ñu leen di fay plus. Pour lan? Loolu fu ñu ko teg? Te bu ñu demee fee wane benn visage, bu ñu wanee demee fële, gis nga. Faites un micro trottoir. Micro trottoir je veux dire sax, pardon. Ngeen dër ñëw ci hôpital bii nii, ngeen xool ce pire se passe ici. Pire se passe, mën naa la wax man mii, je me cache pas.
Jërëjëf.
Point yi fi liggéey. Gis nga ñooy def analyse kese ñoo fi liggéey. Keneen liggéey.
Merci beaucoup, merci.
Keneen liggéey.
Vraiment doy na waar. Ñu daal di continuer waxtaan wi ba tey rek ci li nga xamante ni askan wi am nañ ko ne ay jàmbat ci ñii leen di faj. Bu ko defee ñoom it ñu war a tàqalikoo ak loolu, fexe ba gën a renforcer accueil yi, gën a voilà mu ngoog contrôle yeeg di évaluer ñiy liggéey, di leen natt, di xool ndax daf ci am solo daal. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Professeur Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar sëñ Ousseynou.
Di Di jiital xasbunallah nimal wakil nimal mawla nimal nasir. Di ñaan jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ñu ko Yàlla defar.
Amiin, ñu bokk lépp.
Tey nag, alhamdulilahi rabbil alamin, waa Kolda ñoo am gan bu rëy. Ay at, ay at, ay at ñu ngi koy jooy. Mooy suñu scanner.
Ah, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, egg nañ.
Alhamdulilah.
Ñu ngi nuy autorité yi. Di commencement président de la République ak ministre de la santé ak sunu yaakaar professeur Moussa Baldé. Def nañu lépp ba scanner bi egsi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, te moom soo ñëwee hôpital régional, gars yu bëri ñu ngi ñëw def visite.
Ndeysaan.
Au moment que je parle, maa ngi hôpital régional. Autorité yi, parents yi, suñu yaay yëpp ñu ngi ñëw xool scanner bi. Vraiment loolu sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Ñu ngi remercier suñu yaakaar, suñu professeur Moussa Baldé, ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Di wax suñu président de la République na gën a bàyyi xel suñu professeur Moussa Baldé, moom la ñu yaakaar waa Fuladu.
Jërëjëf, jërëjëf Ousseynou, vraiment macha Allah, ni mu ko waxee, waa Kolda yàgg nañ ko jàmbat. Kon di gërëm kilifa yëpp ci boobu taxawaay, Yàlla na doon seen njiglaay. Xam nga yenn gox yu xëcc yi moom yooyee ne ay jumtukaay daf ciy baax, ndax du ñëpp a mën a ñëw Ndakaaru, du ñëpp a mën a ñëw faju si, du ñëpp am mbokk Ndakaaru, du ñëpp am les moyens accompagnants yi dëkk Dakar. Waaw, Dakar dund gu seer gi, kër yu xat yi. Donc kon lu mu gën a yaatu ci leen gox yi rek ñu jël jiital ci excellence le chef de l'État, le ministre de la santé, kilifa yi, lu ngeen gën a vraiment yaatal machines yeeg jumtukaay yi askanu Sénégal jël, ndax jamono moom neexatul. Ablaye, ku la ko wax it, wax dëgg Yàlla yombul. Boo ci boolee ñëw Dakar dal ci kër ak sekkeen nag mu gën a méttee, dañ lay siis, dañuy bàyyi ba nga génn dem hôpital ñu añ sa ginnaaw. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla mottali. Waaye ni ma koy waxee rek, waaw, solidarité, jàmm moo jik ñoo xamante ni seen loxo jotul seeni ginnaaw. Sunu réew Afrique yi am bi demee wu ni, waaye am na lu mun a doon sunu ngànnaay, mooy d'abord sunu solidarité entre nous, ensuite la volonté. Waaw, volonté lu mu mënul amul. Ba ñu àndee ñun ñëpp ne coupe bi dañ koo bëgg, dañ koo indi. Coupe du monde bi, bu nu defee li ñu defoon coupe d'Afrique, dañ koy dem ne ko coppet indi, bàyyi àddina ñu dese commentaire yi. Mbir boo ko bëggee rek da nga koy jël. Waaw, mais nag day fekk xol yi laab. Waaw, nit ñi wàññi kanam yi ñuy fas. Am na ñoo xam ne man xaw ma lu ñuy mer, est-ce que amul feebar boo xam ne ci loolu la? Ablaye, tudduma kenn de, dama ne am na ñoo xam ne li ñuy mer dañ ko war a régler ci penc bi. Lu ñuy mer la ñu war a lijjanti. Bureau yi nga dem duñ la faale, banque yi nga dem denc fa sax xaalis di wax ak nit ñi ñu tontoo la nen ni ah nga dugg ci oto yi, apprenti yi mel ni ay jinne sa kaw. Mais vraiment dans quel